Asalaamaaleykum. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin arjaxi nnaasi aqla wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bijaahi faydan yafuuqu wabla. Sunu borom, Yàlla nga dolli tedd nga ak jàmm ci sunu sang, sunu kilifa, mook ay ñooñam ak ay saxaabaam. Ay ñooñam mooy ña nga xam ne ay mbokkam lañ ba noppi nag gëm ko. Saxaaba yi nag mooy ña ànd ak moom gëm ko te day jàmbur. Muhammad moomu nag mooy ki gën a lëng am xel ci nit ñi, ki gën a lëng am xel ci nit ñi, mooy ki ëppum xel rek ci nit ñi. Maa ngi lay ñaan nag ci barkeem nga may nga defal ma may yu saawaan baawaan yu kawe tabu waame. Waame ndox mu bari la, moo jóge, mooy bu bàyyi ko ci asamaan, ndox mu bari moo xam ne day ñoral am mbay ak yépp. Sëriñ bi ne Yàlla na ko defal, Yàlla defal ay may yu saawaan baawaan yu kawe waame. Loolu nag sunu warum defal na ko ba mu tudd ko feneen. Li ma doon wax ne Muxaddamatul Xidma ñaan goo ci gis sëriñ bi tudd na ko feneen ne Yàlla defal na ko ko ci barab bu mu sante. Te ne ca Muxaddamatul daa da nga fekk mu naan wala xutta faydan ax jalal bahra wal wabla, ax jalal bahra wal wabla. Sunu borom jox nga ma may yu saawaan baawaan yoo xam ne dafa rusloo, dafa gàcceel géej, gàcceel ndoxum waame.